Tina mbaa yéen a ngi fàttaliku film boobee duppee woon boppam Mortal Kombat, film boo xam ne ku mën sa morom duma la, waaye da koo weesu sax, maanaam ku mën sa morom duma ba pare danga cay mujjee faat ba kanam. Yéen kaay bii du Sud Quotidien ne ma nguur geeg Ousmane Sonko de opposition la boo xam ne maar day taali daal, mbir mi maar day taali. Yéen kaay bi ne ma dama lay nittali nag Mortal Kombat ba fa mu tàmbalee, waaye ba fii nga xam ne mbir mi fa la yegg te buntu jugul nag fan la nar a daal di jëmi. Le Quotidien ne ab effet secondaire de moo daal di am di conséquence politique nag ci coowal Ousmane Sonko bi. Mbir mi daal daanaka fuñ ko xaarewul woon mujj na faa àgg ba daal di koy weesu. Réew mi Quotidien ne coow li kay léegi ma nga des ci Assemblée nationale mi nga xam ni malaan kii raayu Ousmane Sonko la war a daal di teggi lalli teg fële. Réew mi ne Ousmane Sonko de bu yaakaaree foofu ak cislaay wala ak wéeruwaay di noppalu, bu yóbboo mu daw foowi te dox tëddi. Yéene kaay bi ne ma immunité parlementaire am daanu ko lalli ndànk. Moom Assemblée nationale kay buñ sañoon man ne day tënk daal di jébbal nag Ousmane Sonko yoon. Commission des lois fas nañ ko yéene convoqué niki altine gii. L'Enquête Quotidien ne fa ñu jëm ak coowal Ousmane Sonko gii baax na du neex de. Daañu door nag ci daal di teggi malaanu kiiraayam te loolee Assemblée nationale dugg na ca. Gaa yi nag ñi ngi waxee fii di waxee fee, te réewul nag buñ sukkandikoo ci PV bu section de recherche. L'Enquête Quotidien wax ba tey de am na nag loo xam ni dindee nañu ko ci Adji Sarr, te loolee ñu dindi ci moom maniw ma nga ca woon. Maniw kan la kay? Loolee lañ bëgg a lijjanti. Juge bi nag fas na yéene jël nag ADN Ousmane Sonko daal di koy jéem a méngale ak la ñu fekk ci Adji Sarr. Mbir mi kay ma nga waroo ci kàddu yi ki nga xam ne nag moo yor salon de massage bi. Bu waxee tey lii, ëllëg mu wax leneen. Jëkkër ja sax dafa mel ni koy jàppale ca wax ja, ndax nee na nag Adji Sarr musta dakk di leen laaj ana Ousmane Sonko. Les Échos yéene kaay ne ma ne la ci ndorteelu wax ji day El Hadj Malick Ndiaye mi nga xam ne moo yor communication waa Pastef moo fi ne woon xale bu jigéen bi moom salon de massage bi ci Kuuba la bokk. Waaye administrateur bu Pastef Birame Souleye Diop weddi na yooyu le tuuma. L'Observateur ne wax ji kay mooy Adji Sarr mi nga xam ne moo tuumaal Ousmane Sonko cell cellaaram, kenn déggu ko mu wax ci mbir mi boobaak tey. Lu waral aji noppi ni patt coow laangoo? Yéene kaay bi ne ma ay avocat ak ñi nga xam ne ñoo ko dar day neeñu cell cellaaralu Adji Sarr gi dara waralu ko lu dul xol buy bëgg xëtt rek. Xol bu metti daal moo dal xale bu jigéen bi. Am na lu ko metti lool moom Adji Sarr. Moo tax it fi mu toll nii dañu ngi koy surveiller triboor ak baboor, te gaa yi nga xam ne nag ñoo xarañ lool ci wàllu santé mentale nee ñu boo moytul day moom Adji Sarr mii bu ñu ko surveillul mën naa dem ba am tële ci wàllu xel. Critique yéene kaay ne moom Sonko gaayam bi bu ma la bëgg rek waaye dañ koo gëm, mujj nag mel ni ku seey ci moom. Moo taxit ku laale ci dossier bi duñu la may dara. Maître Dior Diagne jot nañ koo ñamal, waaye boolew ca wax avocat bi dafa porter plainte. Nguur gi kay mi ngi tàmbalee raxas nag ay biiram ak bitteem. 24 heures yéene kaay ne weddi day du ragal waaye setal sa der la. Moo taxit maître Dior Diagne nee na ca yoon laa jëm kalaame ñi ma dugal ci coowal Ousmane Sonko mii, ndax su ma bëggoon faral Adja Sarr du ma wiiri wiiri, damay taxaw ni dama koy défendre ndax sama cabinet avocat la. Laas yéene kaay ne société civile da ñoom ña nga mer ba futtu ci coow li nga xam ne duppee nañu ko affaire Ousmane Sonko. 10 xale yu góor ak juróom-ñeent ñoo xam ne ay jege ñaale ak Sonko lañu woon, daal dinañ leen di nag placé mandat de dépôt, tëj nañ leen ci kaso bi. Kenn koo xam ne amagul 18 at, mineur la, moom yoon mi ngi koy topp donte tëjuñu ko, contrôle judiciaire la nekk. Laaj bi laa samp it moom moo di kan mooy X bi nga xam ni procureur moom la daal di ciblé. Coow li daal jamono ji yéene kaay bi ne ma boo bëggee dégg dëgg dafa jaxasoo ci boppu Sénégalais yi. Les Échos yéene kaay ne terewul de ña nga xam ne ñoo ànd ak Ousmane Sonko di 19 manifestant yi ñu jàpp, mbir mi daal criminalisé nañ ko. Libération yéene kaay ne criminalisé nañu dossier 19 manifestant Pastef yi. Guy Marius Sagna ne buñ leen criminalisé mbir mi de torturé nañ leen police, torturé yu metti ba jéggi dayoo. Ka ñuy torturé jamono ji Sénégal du kenn ku dul nag coronavirus. Vox Populi ne moom kay coronavirus mi ngi xàll ak yoonam, léegi nag ñi ngi jege 100 cas bés bu Yàlla sàkk. Moo tax it professeur Tandakha Dieye daal di ne ñetteelu vague ci réewum Sénégal daañu ko am, loolu amul sax lam-laamee. Vaccin bi nag moom rek moo ñu mën a dimbali ci ñu moytundiku loolu. Critique yéene kaay ne moom corona dafa wër ndomb réewum Sénégal. Réew mi Quotidien ne demal ma hôpital Dalal Jàmm bii nekk ci Géejawaay rek, 5 jàpp 6 ci doomu aadama daañu fa faatu. 100 boo jël 5 ci doomu aadama yi dañuy faatu. 97 ci ay lal am nañ ko ñoo xam ne oxygène la ñuy noyyee, waaye 12 ci ay nit jamono ji ña nga ca réanimation ba foofee ca Dalal Jàmm. Laas yéene kaay ne wax ji ñu wax côté dee mooy couvre-feu bi moo jariñul lenn ci coronavirus bi. Libération yéene kaay ne waaye fi puy Casamance day dañoo dàqoon ñu dëkkoon ca Bassine ak ci Senghor 28 gannaaw bi gaa yi tàmbali nañu ñëwaat njànk-njànk ca dëkk ba. Les Échos yéene kaay ne Jamra day më nga bëgg nag Macky Sall bañ a soppi nag xalaatam ci ne duñu nangu tey ngóor jigéen ci Sénégal, duñ ko nangu ëllëg. États-Unis jamono ji mi ngi xupp dëkk yi nga xam ne nanguwuñu góor jigéen ci du leen dimbaleeti. Ñoom waa Jamra ni ndokk, waaye duñ ko nangu ci mim réew. Le Soleil yéene kaay ne lu toll 22 milliards ci suñuy koppar ndaamaraas gi day daal dina koy jur ca Casamance. Enquête yéene.
Kaay ne gendarmerie ñu ngi xool ay feem ngir wàññi nag accident yi bari yi nga xam ne moo am ci tali bi. Laas yéene kaay ne ci coowal Mbour 4 ba ka nga xam ne moo jiite woon collectif ba day daal dinañ koy teg loxo. Direct News ne waaye loo wax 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 ñi nga xam ni xooluñu ku dul ku sa jëkkër faatu te bàyyi alal, ñu dem takk la sëyal la, ñoom ñooy sëy sëy ba nangu sa alal lekk ko. May mun na ne man de sama jëkkër jamanteer la woon, waaye ci tënj gi sax dañ ñëwoon di ma doxaan si. Imaam ba nga xam ni moo nekk ca koñ ba nag moom sotti na ma xadis gu dul jeex ngir ma nangu sëy ak moom. Xale bu góor bii ne ka doon doxaan si sama yaay moom dama koo dóor ba mu tëdd. Su kay na moom it jëkkëram dafa faatu, ma nga ca Italie, nee na jëkkëram bu bees bii mu am amul xëy, moom moo koy dundal. Yendu leen ak jàmm. Coronavirus mi ngi ci réew mi te day faat. Nu jël matukaay yi war te moytu ndaje yi. Jaa ngeen jëf.
Te Dawas moo leen doon may seen revue de presse.
Mantulaay ci bundoo yi ñu koy jaajëfal bu baax a baax, di leen fàttali lan moo gënoon a fës ci bopp xibaar yi. Juróom benn nit ñàkk nañu seen ko bakkan bésug démb, 61 nit ña nga ci service de réanimation, ay cas grave lañu. Mbas mi bésug tey am nañu lu toll ci 265 ci continent bu Afrique. Daanaka diirub benn weer 20,200 yu tegal 600 moom la ñu xamle. Directrice régionale bu OMS bu Afrique moo ko daal di xamle, wax ne nag mbas mi bu ñuy taamu.
Asalaamaaleykum mbokk internetu Thiès Info, ginnaaw bañ leen nuyoo daal di leen di jaajëfal itam bu baax a baax saa su nekk ci seen ànd ak seen kóolute ak ñun fii ci
Woon texte yu règlement intérieur bu Assemblée nationale depuis ca article 51 wax ne sax mbir yi jaarale wuñ ko ci yoon ndax mbirum ADN la, kon warul woon dem fa nga xam ne foofu lañu ko xaar ba su tey. Ñu daal di waxtaan it ci biir xibaar yi la nga xam ne moo ñeel ñi ànd ak Ousmane Sonko, ñañ ca teg loxo seenu ëllëg mën daal lëndëm. Li ko waral lañu leen cuumaal àndandoo defuk ñaawteef, bokk ca lakk goo xamante ne ñoo ko tey, yàqate loo xam ne nguurug Sénégal la ak yeneen. Jamono jooju waajur bu jigéen bu Ousmane Sonko yëkkati na yey yàbbi ci xibaar yi bu njëkk bu muy xamle la ko metti ci mbir yi, toog lépp ci loxo Yàlla, teg ca nag woo Sénégalais ñu amuk dal. Kon dégg nañu ko, Xadi Ngom lay wuyoo, ma nga yëkkati woon yooyu kaddu ca Ziguinchor. Teg nañ ca biti réew, tàggat yaram li yéene kay xëyee tey. Kon xibaar yi buur na. Fatou Abdou Ndiaye Fall moo nekkoon ci kaddu gi, Cheikh Anta Gaye moo féete woon ci xarale gi. Jaajëfal leen ci déglu bi, ñaan leen kenn dal ak jàmm, jaa ngeen jëf. Zik FM, xibaar yi li ci gën a fës. Juróom benn nit ñàkk nañ seen ko bakkan bésub démb, mbas mi moo ko waral. Lu toll ci 61 nit fi mu toll nii ña nga ci service réanimation. Li ko waral mooy dañoo nekk ci ay cas grave. Daañu déglu ministère bi ñu dénk wàllu santé action sociale mi nga xam ne ñëw na ak situation bés bi, xam leen lu toll ci 265 am nañu mbas mi. Jamono jooju direction régionale bu OMS ci Afrique mi nga xam leen lu toll ci 20,200 yu tegal 600 nit ñàkk nañ seen ko bakkan ci diirub benn weer. Loolu nag daañ ñëw ak moom ci biir xibaar yi. Wax leneen lu ñeel li nga xam ne mooy dindi malaanu kiirlaay bu député Ousmane Sonko ginnaaw bi ñu ko tuumaale sàkku ab gone gu jigéen. Député Mamadou Lamine Diallo nag wool na texte yu règlement intérieur bu Assemblée nationale, dem ci article 51, article 61. La mu gis rek mooy mbir ya nañu ko jaarale dara tegu ci yoon, ba tax na ma nga cay joxoñ baraamu tuuma que jiite Assemblée nationale di Moustapha Niass. Kon di ngeen ko déglu ci biir xibaar yi. Ci mbir yooyu ba tey daañu waxtaane ak ñi nga xam ne ñoo doon manifester te doonoon ay àndandoo Ousmane Sonko wala boog mu doon seenub leader. Ñoom la ñu xamle moom mooy rek ci seen i mbir daanaka lañ cay xaar dina doon lu diis te ñoom lañ leen di toppee. Bokk na ci àndoo defuk ñaawteef, bokk na ca def mouvement boo xam ne jaarul yoon, waaye lakk tey ko yàqate loo xam ne nguurug Sénégal moom moo ko moom. Daañ ca teg xibaaru bi ci réew, teg ca tàggat yaram li yéene kay xëye tey ak Mantulaay ci bundoy. Xibaar yi dafay daal di buuxu ñaalante. Fatou Abdou Ndiaye Fall moo nekk ci kaddu gi, Cheikh Anta Gaye moo féete ci xarale gi. Dalee nag jàmm ci biir xibaar yi. Wax nañ leen ko ci bopp bi, ministère bu ñu dénk wàllu santé action sociale daat na jot résultat yi ñeel mbas mi bésu ko tey. Lu toll ci 2287 test la ñu amal, 265 dañoo ñëw am mbas mi. Bu nu ko dee xayma cib taux, téeméer boo jël 11 la. Ña nga xam ne nag ñoom ñoo ko am ñu wàll leen ko, seenuk lim takk na lool, waaye juróom benn nit ñàkk nañ seenu ko bakkan démb. 61 nit dañu ko am ba fi mu toll nii ña nga ca service de réanimation. Ñu dégg docteur Mamadou Ndiaye, directeur de la prévention.
2287 test yi ñu def, 265 ñoo ci positif. Ci positif yooyu am nañ ci 93 cas contact, mooy ñi jot ci mbas mi fekk xamuñu, fekk dañoo jaxasoo woon ak ñu yore doomu jàngoro ji. Amuñ ci benn cas importé, maanaam ki jóge bitim réew. Waaye am nañ ci 172 ñu tuddee cas communautaire, mooy ñi jot ci mbas mi fekk xamuñu fi ñu ko jëlee wala ki leen ko wàll.
Comité bi saytu wàllug vaccination ak vaccin ci réew Sénégal lëkkaloo ak direction bi ñu dénk wàllug ministère de la Santé ak Action sociale nag dañoo saytu li nga xam ne mooy juróomi vaccin yi ñu tàmbalee daal di jëfandikoo ci àdduna wërngal këpp ngir xeex mbas mi. Lan ca jublu moom mooy rek ñoom ñooñu nga xam ne toll nañ ci 15 expert fexe ba xam bu baax a baax fan la réew Sénégal di aw ngir tànn vaccin bu mucc ayib doon it njariñ ci Sénégalais yi. Loolu nag ki nga xam ne moom mooy professeur Tandakha Dieye, moom di ab immunologue, moom moo ko daal di leeral ci micro bu Alassane Balde.
Toog waxtaan ci, génne documentation yi am ñëpp ci àdduna bi, waxtaan ci ni boo joxe ko, daal di ko tasaare ak ñëpp, mu wax leen vaccin yi ñoo fi nekk, bii bu nekk ñu wax la lan moo ci nekk. Waaw, loolu lu ciy ngëneel li, lu tax bii gën bii, lu mu gënee bii bee, lu mu gënee bële, lu nekk daal ci côté bu ne, fànn bu nekk, ñu jëm ci wax li ci nekk, ñu def ko ci benn document, daal di ko tasaare ci réew mi, ñëpp gis ko. Loolu lañ def, daal di joxe un avis favorable, joxe li ñu ci gis yëpp, ñu joxe ko comme ça le choix dafay gën a yomb ci ñëpp, ku nekk daal vraiment bay sa waar ci mbir mi.
Mbas mi la ñuy des ba tey, wax ci tolluwaay wi ci continent bu Afrique. Bu nu sukkandikoo ci ki nga xam ne mooy directrice régionale bu OMS ci Afrique, ne lu toll ci 2260 nit daal nañu faatu ci diirub 28 fan. Cas yu bari nag fi mu toll ni yokku, yenn yi yegg ca graaw, yenn yu ci bari ñàkk ca seenu ko bakkan. Ca la nga xam ne moom moo ko waral bokk na ci variante bu bees bi nga xam ne feeñ na ci continent bu Afrique. La mu ca teg nag moom mooy rek digal Afrique ñu taamu vaccin bi ñu dippee Oxford AstraZeneca. Naam sax am na ay dëkk yoo xamante ne ñoom gis nañu ne njariñam xawuta doon loo xamante ne wér na, ba tax na dellu nañu ginnaaw ci la nga xam ne moom la ñu defoon ni commande. Bokk na ci Afrique du Sud. Safiatou Ba Ndiaye moo ñu ko jàngatal.
Continent Afrique am yokkute bu toll rek si 40 boo jëlee téeméer bu nekk si ay nit yu faatu ndax pandémie bi di Covid 19, ak lim total boo xamante ne rek suñ ko xaymaa léegi mu egg si 100 000. Mu mel ni nouvelle variante coronavirus bi nekk ci yenn réewu Afrique yi bokk na ci li nga xamante ne rek moo yokkukaay yi, waaye itam li mu nit ñi nga xamante ne rek ñoo faatu ci continent bi, suñu sukkandikoo ci groupe consultatif stratégique d'experts bi yëngu ci wàllum vaccination bu kuréel bi di OMS. Waaye teewul ñuy recommander réew yi rek ci ñu jëfandikoo vaccin bi di Oxford AstraZeneca ngir rek groupe prioritaire yi, même bu fekkee ni sax am na teewaayu variante bu bees bi laata amal ay recherche yu yees. Kon taux mortalité pandémie bi ci Afrique jóge na rek ci 2,4 dem ba ci 3,7 % ci diiru rek benn weer. OMS nag di xamle ne rek pandémie bi xaajul ba fiy jóge, te itam vaccin yi dafa di loo xamante ne day tax ñu mën a xeex ak virus bi. Ñu fàttali ne rek que ci semaine bi réewu Afrique du Sud ci boppam jël na ndogalu rek dakkal déploiement vaccin bi di Oxford AstraZeneca ginnaaw benn étude bu mu amal bu fësal ni rek vaccin bi efficaceul niñ ko yaakaaree woon.
Safiatou Ba Ndiaye ca Yëmbal, kàngam yi nekk ci comité de santé case de santé bu Jidda danoo mer ba futu, ñaawlu la nga xam ne moom la ñu waroon a def te APIX waroon koo def di case de santé bi nga xamante ne la yàq liggéey ba moom mooy ba ñuy door liggéeyu terre bi. Ba tax na nag nee nañu ministère de la Santé, kàngam yi nga xam ne ñi ngi ci booba ministère nañ ca dugal seen loxo ngir rek ñu mën a am loolu nga xam ne dañu ko yàqoon. Souleymane Fall doon trésorier général bu comité de santé bu case de santé bu Jidda, ñu déglu ko ci micro bu Nanko Bakayoko.
Depuis TER bi jaaree fii commune Yeumbeul Sud ba léegi, dañ fa amoon case de santé boo xamante ni bi AFDS moo ñu ko tabaxaloon. Léegi TER bi moo fi jaar toj ko, APIX ñoo fi jaar toj ko. Depuis 2 ans, 3 ans ñu ngi topp ci APIX pour ñu tabaxalaat ñu, parce que dañu waxoon ne il faut ngeen am beneen site. Ñu dem maire ba maire jox ñu, defal ñu délibéré, jox ñu benn site boo xamante ni bi ci kaw tali bi la nekk, juste booy wàcc pont bi. Waaw, léegi nag jusqu'à présent ñu ngi ci topp boobu ba léegi, topp guddeeg bëccëg. Léegi APIX moom fi ñu toll nii sax mënatuma leen jot, mënatuma def dara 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 par rapport ak case de santé bi.
Benn waxtu tegal na 8 simili, yéen a ngi taataan xibaar yi ci Zik FM, rajo bi jiitu. Àndandoo Ousmane Sonko yi ñu tegoon loxo ci manifestation yi ñu doon amal, ku moywul seenu ëllëg dana lëndëm. Parquet bi la mu daal di xamle mooy dossier bi dañu ko criminalisé. Lu toll ci 19 ñañ teg loxo, yóbbu nañ leen, nëbb leen jant bi ca prison Cap Manuel. Loola nag lañ leen tuumal àndandoo def ñaawteef, bokk ca defub mouvement boo xamante ne insurrectionnel la ñu ko dippee, lakk goo xam ne ñoo ko tey, yàqate alalu nguurug Sénégal, song koo xam ne nguuru ko fi teg ngir mu liggéey la. Bu fekkee ne loolu tuuma yépp nag daal nañu koo dëggal te juge d'instruction.
Moo war a di xamle lu nu mel. Ñooñu nga xam ne dañu leen a jàppee militant ki sympathisant bu kàngam bu Pastef, mën leen a yóbbu ca chambre criminelle. Lu nu mel tax ba seen avocat ma nga yëglu, maître Abdoulaye Tall. La mu xamle mooy la ñu leen tuumaal doon na lu dis gan, lu mu ci mënti doon dëgg moom dana feeñ ci mbir mi nga xamante ne jàpp na ne ab complot la. Ñu déglu ko ci micro bu Fatimata Diop.
Man am naa ci confiance baax, aw ma xel tey, aw ma ci xaaj seen. Ñoom dañoo innocent, ay jeunes yu engagé lañ, ay patriotes lañ, ay citoyens sénégalais lañ. Ñu gis ni ñu ngi doon jéem a museler seen leader, ñu ngi jéem a intimider, liquider seen leader. Ñu jug taxaw. Bañ jógee taxaw nag, dañoo war a wax, dañoo ni non à l'injustice, non à la tentative de liquidation, non à la justice des deux poids deux mesures. Moo tax ñoom ñu taxaw, ñu jàpp ne jàpp ñu jàpp. Je pense que dañuy jéem a décourager xale yi wala jéem a xoqatal ay waa Pastef, te alors que loolu du jàll. Lii nga xam ne nag toppee nañ ko xale yi, dama ni dañ kaa diisal rek, mais en réalité du dara. Ay xale yoo xam ne defuñu dara, dañoo ñëw rek pour soutenir seen leader, wane seen patriotisme, wane seen citoyenneté. Ñu jël leen di leen jéem a xoqatal, mais xoqatal boobu du jàll.
Dindi malaanu kiirlaay bu député Ousmane Sonko bi ñu tuumaal sàkku gone gu jigéen, député Mamadou Lamine Diallo nag woona article 61 bu constitution bi ak règlement intérieur ci article 51 bu Assemblée nationale. La mu gis mooy mbir yi jaarul ci yoon. La mu ca teg nag moom mooy jarul sax ñu koy topp, ne mbir mi instruction rek la, ndax dafa laaj ay test ADN. Mamadou Lamine Diallo, ñu déglu ko ci jokkalanteem ak Safiatou Bandiaye.
Article 61 constitution ak article 51 bu règlement intérieur Assemblée nationale, dañu ne député boo xam ne daal suñ la poursuivre wala ñu arrêté la, pour que loolu mën a am, faut que Assemblée nationale lever sa immunité parlementaire. Poursuivre nag moom, maanaam il faut que bi justice bi ci daal moom dama yaakaar ne moo def Assemblée nationale da ngeen di lever immunité parlementaire. Mais bu ñu toll nii amul benn poursuite. En tout cas lu Moustapha Niasse la mu wax ci bureau bi, amu fa poursuite. Dafa ne juge bi dafa bëgg a def ay test ADN, yooyu ay mesures d'instruction dafa nañu toll. Kon nag su ne moom day taxawal commission ad hoc mu war a liggéey ci lever immunité parlementaire député Ousmane Sonko, teguñ ko fenn. Contraire, violation constitution bi la, violation règlement intérieur Assemblée.
Waajur bu jigéen bu Ousmane Sonko bu njëkk mu yëkkati kàddoom di wax ci mbir yi nga xam ne dañu ko tuumaal doomam ju góor, ñeel rek wàllu ko sàkku ak li nga xam ne mooy xupp ngir faat. Mu doon nag kàddu gu njëkk goo xam ne yëkkati na ko bi mbir yi dooree ak léegi. Mu mel ne xol bu naqar yi la waxee. Xadi Ngom lay wuyoo. La mu wax moom mu ngi koy dund ak jafe-jafe. Terewul nag mi ngi woo Sénégalais yi ñu ànd ak dal ci mbir mi. Ñu déglu ko ci micro bu Abdourahmane Diallo.
Ni ngeen ko dundee yéen ñëpp, ni ko ñëpp dundee laa ko dundee rek. Du lu ma neex, parce que su ma nee neex na ma wala su ma nee awma ci lu tàng xol, damay wax lu ma neex. Mais nag loo gis nag, nit koo gis rek ci àddina, waxoon naa ko fi benn bis, nit koo gis ci àddina dafa am sa destinée, dafa am balaa juddu lu ko Yàlla, fu ko Yàlla teg, yoon bu ko Yàlla teg ne fii dina fi jaar, fii dina fi jaar, fii dina fi jaar. Waaw, gëm Yàlla nag, wóolu ko moo ko gën. Ah, Ousmane Sonko moom du ma ko yóbbante, moom du ma ko yóbbante dara, dama ko naa rek mu góorgóorlu rek. Waaw, mu góorgóorlu rek, ndaxte te sax ci li nga xam ne moom lañ ko yare woon, muy njub ak jubal. Loolu rek laa koy wax. Dal bu baax a baax a baax, dal bu baax a baax a baax. Lépp lu am nii depuis affaire bi amee du lu ma neex. Lu may suma sañoon dara du am loo xam ne lii day yëkkati dënnu nit wala mu yëkkati jëm wala mu yàq alalam. Dal bu baax lay ñaan. Ah, dëgg rek sax, dëgg moo jëkk mooy mujj. Waaw, dëgg moom moo jëkk mooy mujj. Ku ci wax lu dul dëgg itam, bu soobee Yàlla, Yàllaa ngi fi, te Yàlla moom dëgg la xam. Dëgg moo jëkk, dëgg moo mujj.
Kàddu yu yaayu Ousmane Sonko moom ngeen doon taataan ca Ziguinchor. Ñu wax ci leneen. Bésu tey la ñu jagleel rajo. Atum 2011 la ko dëkk yi nga xam ne ñoo seq UNESCO daal di woon bëgg wax ko, ñu daal di koy adopté ci Assemblée générale bu Nations Unies atum 2012. Bés ni tey, 13 ci weeru février, la ñu jagleel rajo ci àdduna wërngal këpp. Réew Sénégal, rajo am fi solo, am fi njariñ, doon it lu am doole. Naam def nay jéego, waaye ñu bari jàpp ne faaw rek nag ñu baralaat jéego yi ngir soppi yenn ci programme wala ñu xoolaat ko. Ñu ànd ci reportage bu Sadio Abibou Ka def.
Rajo doon médium bu am solo, plateforme bu mën a ñoŋal démocratie. Tey àdduna wërngal këpp di ko màggal.
Rajo moom lu baax la ci réew, ndax ba mu amee ba léegi ci la population yu bëri commencé xam li xew seen dëkk ak li leen wër, ñuy mën di am information ci seen dundin ak ni ñuy doxalee. Luy jàngal nit la, waaye luy informer nit la it donc.
Ki ñu dajel jàpp ne rajo dafay joxe xibaar, naam def na ay jéego, waaye fii ci Sénégal faaw rek ñu xoolaat contenu bi.
Waaw, moo tax programme yi ñu ciy dugal war nañ koo saytuwaat bu baax, ndax rek rajo ni mu mën a defaree noonu la mën a yàqee. Ànd ak suñu diine, ànd ak suñuy aada, ànd ak suñu cosaan, mais surtout ànd ak suñuy valeur, ci ay teggin ak yu demee noonu.
Ñu dox tuuti dajeeg beneen waay muy woo ñi nga xamante ni ñooy yëngu ci wàllum rajo ñu jox cër éthique ak déontologie ci lu ñeel wàlluk information.
Bu njëkk ba nag moo ëppoon éthique, moo ëppoon déontologie, parce que information bu ñu la ko musaana jox, da nga koy segg ba mu leer nañ, ba nga xam ne information bi leer na ko soo ko génnee. Mais léegi mën nañ ñi gars yi léegi brut bi rek la ñuy jox nit ñi. Ngay ñëw jël ay gis ñu jox la information rek, doo segg, doo xool, da ngay ñëw rek jox.
Rajo di lu am doole, waaye nag mu war a joxe ay programme yu wuute te bari, war a bàyyi ñuy wax seen xalaat, muy doon loo xamante ni dafay ñuñal ab réew.
Sadio Abibouka, cant ak ngërëm ñeel na la. Ca noonu la ñuy jaaree dem ca biti réew.
Xibaaru bitim réew.
Xibaaru biti réew dañu koy doree ak Algérie. Njiitu réew ma 75 at moom la amee, dellu na ca réewam démb ginnaaw benn weer boo xam ne ma nga doon paju ca réew bu Allemagne. Bu nu sukkandikoo ci kàngam yi, opération ci tànk ndeyjoor bi la def ginnaaw bi nga xam ne dafa am Covid 19, mu indil ko nag jafe-jafe yu bari ci yaramam ba sutante gi gën a daal di jéggi dayoo. Ba tax na def na diirub 2 weer ci booba dëkk ne fin 2020 la fa demoon ba tey ji. Feebaru coronavirus moom moo ko duggoon, moom njiitu réew bu Algérie. Ca États-Unis, ñi nga xam ne ñooy sénateur yi ña ngay dajaloo ngir xool ëllëgu procès bu Donald Trump, vote boo xam ne dañu ko tuumaal moom mi nekkoon njiitu réew bu États-Unis. Ndax lañu ko tuumaal rek mooy woote insurrection. Avocat mi nag démb wax nañu ne mbir ya sax àndul ak constitution dëkk ba, te it nag bu ñu ko ca dugalee dañu ko bëgg a tooñ képp, ndax laalewul benn yoon ca la nga xam ne moom moo amoon ci congrès ba di ay émeute 6 fan ci weeru janvier. Ñu biggeenu xët ci xibaar yi di tàggat yaram.
Actu Sport.
Xibaar yi tàggat yaram dañu koy door rek tënk. Mu doon journée bu njëkk bu phase de groupe. Espérance sportive bu Tunis moom moo fas yéene jàkkaarloo ak Teungueth FC bu Sénégal ba sug tey ji lay doon di bu 13h GMT ci stade olympique bu Radès. Ñu daal di wax ci Coupe CAF, tour de cadrage, match aller bi nga xam ne dafa war a boole FC Platinum ak bu Zimbabwe ak Jaraaf bi nga xam ne nag moom def na entraînement bu mujj démb ci ngoon. Groupe bi mel ne fi mu toll nii am nañu yaakaar ne match ba buñ ko demee mën nañoo amuk ndam. Dañuy dem ba foofa fekk fa Soxna Fall, moom la fa groupe des médias yabal, ñu déglu ko.
Malick nekku fi, mais dafa mel ni Malick a ngi fi parce que un staff la, travail bi continuité la rek. Ñu ngi ci man ak ñoom Siré Dia, ñoom Amadou Diop ak ñëpp. Ñu nag Malick amuñu réero, ñu nag administration bi amuñu réero. Ñu ngi liggéey nag pour jéem a jëmale équipe bi kanam.
Bindu turam ci histoire, loolee mooy bëgg-bëgg Moussa Diatta, te xam na li ko ci xaar.
Pression, c'est normal parce que Coupe d'Afrique, compétition Coupe d'Afrique du lu ndaw, du lu ndaw. Donc pression bi mu ngi fi, mais je pense que c'est une pression positive. Ñëw fi ba Zimbabwe pour def un résultat positif.
Ci Jaraaf nag amal nañ grande mobilisation. Ndofène Fall fàttali joueurs yi njariñu bile rencontre.
Le jour où tu as mis le pied au Jaraaf, tu es un Jaraaf man au même titre que tous les autres Jaraaf. Ñi ñu la fonke yow, noonu la ñuy fonke, parce que génération bu nekk nag day bind histoire am.
Tey jile ci samedi bi nag, Jaraaf dina entraîner ca Harare Stadium Sport National ci heure match bi, comme ni ko règlement bi digle.
Soxna Fall, médecin Jaraaf moom di docteur Mamadou Salif Seydi def na poñuk groupe bi ci la nga xam ne mooy seenu koy wér gi yaram. La mu xamle rek mooy méthode bi nga xam ne tàmbali nañu ko jëfandikoo ba nu door rek léegi mën naa doon loo xamante ne daañu mucc ayib. Ñu déglu ko ci micro ba tey bu Soxna Fall.
Groupe bi 20 jours la ci indi, alhamdulilah, ñëpp ngi ci jàmm. Ñoo ngi sant Yàlla, di ko ñaan nag mu continuer ba ñu dellu Dakar, incha Allah. Jaraaf actuellement benn blessé la am bu mu ñu mën a wax, muy Bulli Junior Sambu contre Tëngéej. Ñoo ngi ci moom, ñoo ngi fexe nu muy ñëwaatee. Ñaari soxla rek ñu amoon bi ñu ñëw, bi ñu xamee arrêté la ñu war a ñëw, mooy décalage horaire 2 waxtu yi ak altitude bi, maanaam Harare moo ngi ci 1000 mètres te ñun ñoo ngi ci booru ndox mi. Donc boo ñëwee ci yu mel nii, da ngay am yenn saay jafe-jafe ci problème oxygène bi. Donc ñu jéem a xool ci teel a ñëw pour juguler décalage bi, ak tamit def fexe ci lekk bi ñu am alimentation moom day bëri fer pour oxygène bi ñu mun cee ñu muñ am jafe-jafe ci loolu. Donc yooyu yëpp def ci ay vitamines pour noppale ko beeg ak oligo élément. Donc ñoo ngi sant Yàlla, am nañ yaakaar ne suba duñu am benn jafe-jafe du point de vue physique. Yeneen yi nag moom entraîneur yoo ko ñoo ko yor, mental yeeg yooyu noonu. Waaye li ñu gisee groupe bi di dundee nii, am nañ ci yaakaar lool lool.